Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Ñu ko daan defee ak yéen rek ci waxtaan yi def ci actualité. Ñu fas yéene dikk tey ci li nga xam ni mooy xew-xew yi am fan yi ci wàllu accident yi. Ginnaaw bi nga xamee ni ñun ñëpp ànd nañu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax aw tiis la. Sunu borom dani bu tiis dalee nanu dellu ci sunu borom. Ñiy jàll ñi nga xam ni ñoom la ci seeni mbokk faatu, waaye di leen ñaanal ñoom ñi ci faatu sunu borom teeru leen ci yërmandeem te xaral leen aljanna te may ñu ñu yàgg leen a ñaanal, te réew mi tam sunu borom sàmm ko, aar ñu ci lépp lu ñuy ragal ak lu ñuy tiit ak lu ñuy moytu. Waaye bu ñu dellu siwaatee nag ci xew-xew yooyu, gis na ñu bari di ci wax ba du jël ci ay matuwaay yu bees ak yu ni mel. Waaye jamono ju nekk liñ leen koy waxee rek, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk, ndax da ci am loo xam ne si déggagul, man dama ko ci déggul, te lépp day delluwaat ci diine. Ndax àdduna bi pour mu jag faaw lépp delluwaat ci diine. Boo bàyyee xel loolu sax da nga gis ni bari na ay activités yu bari dañ koo arrêté ba lii jàll, waaye activité waaye diine du arrêté benn yoon, muy daara ja ak jàkka ja, njàng ma ak jaamu Yàlla gi, dara du xew ba ni nañ ko arrêté. Kon faw ñu dellu ci diine, te lii bari na ci lu koy sabab ak njàngat yi ci borom xam-xam yu bari def, muy wàllu jikko. Te jikko diine dafa koo indi. Moo tax mu ni sunu borom subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci gën ngaa tedd ay jikko. Kon faw ñu delluwaat ci jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sunu borom moo ma yar rafetal sama yar. Kon ku bëggub yar na nga dellu si ci samay jikko, na nga dellu si waat jàngaat samay jaar-jaar ak li ma digle nga di ko def, li ma tere nga di ko bàyyi. Kon buñ dikkee dugg ci diine, dugg ci jikko, liñ ciy dégg moo di ne kon circulation bi bari na lu ci am loo xam ne si ñàkk jikko yu rafet moo koy indi, ginnaaw dogalub sunu boroom. Ndax yenn saa yet am lool sunu boroom moo koy dogalal boppam, waaye am na ci lool jaam ñi ci seen bopp, nit ñi ñoom ñooy defee noo xam ne si mooy sabab loola. Bu dikkee alquran dafa tàmbali léppam ci iqra, kon lu mën a xew ak lu mën a doon loola des koy jàng. Mën a dawal ak xam nu nuy dawale ñaar la yu bokkul. Nit mën ngaa déplacer oto muy dem, nga mën koo dawal ay junni kilomètre, waaye la koy accompagner muy xam-xam bay ànd ak dawal, muy lu bokk ci wàllu code de la route, loolu dafa bokk ci mbir mi. Te loolu nit ñi dañ cee war a insister. Te code de la route mooy bokk na ci jikko yi gën a rafet ci wàllu circulation. Code de la route, booy dawal te àndoo ak code de la route, kooko àndoo ak jikko yi nga xam ni moom la circulation soxla. Kon réew mi pour mu jaar yoon faw diine da ciy bokk, waa diine dañ cee war a bokk, ñu leen di déglu ak di leen jox ñuy joxe seeni xalaat, ndax diine lu mu gën lu nekk rek jafe-jafe dana ca am. Te jikko yu rafet diine moo ko fi indi. Bari na koo xam ni yàgg naa dawali oto, waaye bari na laaj yoo xam boo ko laajoon ci wat code de la route du la tontu. Kon yi ñuy wax naan dañ ko war a soppeek yooyu yëpp war nañ cee boole loolu. Permis yi ñi koy joxe ak ñin koy joxe, loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Amee lijjanti rek ñu jox lay permis, ndax lu mel noonu moo waraloon yenn permis point yi ñu fi bëggoon a wax ñu ci bari lànkoon ko. Donte nag loola dafa am lu mu laajit nag ci wàllu yoon ak tëli ak réew mi nu mu war a tëdde ba tax point permis à point mën a dox na mu war a doxe.
Waaye buñ ko fi tuddee rek ñu ci bari dañoo tëb ni lànk loolu. Moo lay xamal ni kon problème jikko mi ngi feeñ noonu. Kon faw ñu dellusiwaat ci jikko ak yar nit ñi, ndax bari waaye na chauffeur yoo xam ne si man sama yoonu Touba yi ma mujjat jógee Touba képp maa ngi ciy waxtaan ci yoon wi, ndax am koo xam ne mi ngi doon wax ci wàllu mel noonu, dugg ci oto bi. Waaye gannaaw gis nañu jàpp na ni ñun waa daara lanu, muy wax ba ne ñun moom dañuy fexe ba mën a dawal rek, mais ñun intellectuels yi après affaire code moom après kooku moom dañ koy ca laa dugge ca waxtaan wa nag, nga xam ne yoon wépp daa mujj soppaliku code de la route. Ñun waa daara ñu cey wax. Dama ko bàyyi ba mu wax ba daaneel, dama ko ne ko rëdd wii ci digg bi ak rëdd wii ci wet gi jëm ci ndeyjoor, ñoom ñaar ndax mën nga maa wax ñoom ñaar lu ci nekk lu muy liggéey ak nu mu tudd. Mu tàmbali wax ba yàgg ma ne ko rëdd wi soppiku na, soppiku gi mu soppiku ndax xam nga lu ko waral, te buñ demaatee ba ci kanam dana soppiku geneen soppiku ndax xam nga lu ko waral. Ndax booba maa ngi waxtaan ak moom ci wàllu ligne continue ak ligne d'avertissement ak ligne de mix ak ligne discontinue. Mu ne ma non, man nag defoon naa dañ ko, te booba mi ngi ñuy jaay ni wàllu intellectuel. Ma ni ñun intellectuel yi moom bu xësee mën dawal rek. Ba ma du buñ duggee foofu daa mujj oto bépp soppaliku jàngum ko ba ci chauffeur bi doon dawal. Ñu di leen ci wax loo xam ne si keroog daanaka mën na ñoom ñëpp ku ci nekk loolu keroog la ko door a xam. Kon faw code de la route bi nit ñi taxaw ci. Jox nit permis te xamul ci code de la route dara, kooku bokk na ci gën a doy waar ci kaw suuf si. Man gendarme mës na maa arrêté foo xam ne si guddi la, xóot xóot goo xam ne ndekete ndeyjoor gi dafa xóot xóot goo xam ne oto mën na faa daanu. Bi ma arrêté ma tafu carrément wàcc. Bi mu ñëwee moom dafa tiit ni ma yow fi nga taxaw nag. Ma ne ko lan la, mu ni ma xoolal fi nga taxaw. Ma geesu xool, ma ne ko yow yaa ma fi wurta arrêté, parce que guddi la te ñëpp ñëw miin fii. Man li ma code de la route wax laa def, mooy boo daw ba dawatoo da ngay wàcc tëli bi. Ligne boobu ñuy wax ligne de mix da nga koy wàcc ba mu jeex, nga xam ne yow dootoo lor kenn ku ne ci kaw tëli bi. Ma ne ko kon yow yaa ma fi wër te taxawloo. Keroog dane siiwa tàqalikook man. Nga xam ni kon loo gis lu nekk dafa war a ànd ak xam-xam. Suñuy chauffeur ñun bari na ci ñoo xam ne bu ñu defee lu dul yoon sax, boo leen ko waxee sax boo moytul problème day am, ndax dañuy daal di mer yokk alir woon doon daw di dawal ak mer. Ñaata chauffeur ñooy doublé ci ligne continue, ñaata chauffeur ñooy doublé ci troisième position, quatrième position, boole ko ligne continue, te ligne continue fu mu nekk fu ne danger la. Ab jàddukaay lay doon, wala aw xur, wala aw tund, wala foo xam ne si dañ koy ay xale dañ fay faral di jéggi lu mel ne ay école ak yu ni mel. Foo gis leen ci doon ligne continue moom lañ tudde le mur, kenn du ko laal. Yooyu nag faw nit ñi dellu si ngir yu mel nii di wàññeeku. Code de la route bi nan ci taxaw. Lu nu mën a wax te nit ñi duñu jëfandikoo code de la route, yoon wi mënta ne am jàmm. Code de la route international la, moo lay wax li ci kaw yoon wi, mooy wax ak chauffeur, day wax ak chauffeur comme nit. Fii nangam, fii nangam. Boo demee ba Europe code de la route benn la, nga dem ba Amérique benn la, nga dem ba réewi arabe yi, réewi chinois yi, yépp lépp benn la. Kon kooku ku ko xamul waroo laal tëli, waxuma la nga naan da ngay dawal yor transport. Te bari na kuy def transport koo xam si xamul ci code de la route dara. Kon mbir mi faw ñu tàmbalee ko ca iqra. Moo tax dara du dox te diine doxul. Ñaata chauffeur ngay dawal di jàkkaarloog ñoom guddi, di leen def code phare, di leen war ni wàcceel say phare, du ñu xam ni sax da nga leen di wax wàcceel phare yi, ndax phare ak code bokkuñu. Phare mooy feu de route, code mooy feu de croisement. Feu de route booy dox jàkkaarloo kenn nga taal mu leer nañ ci sa kanam, waaye boo demee ba war a jàkkaarloo nit mu yor oto ne yow nga ngay wàccee def code muy feu de croisement ba ngeen rombante ku ne taalaat say phare. Da ngay def nit code phare, code phare, di ko wax wàcceel sa phare yi, xamul ni loolu nga koy wax. Kon kooku tamit loolu mën naa juru ne ñaari oto yu teg ku ne def phare ngeen rombante, jamono ji ngeen rombante kenn xamul sa morom fu mu toll. Kon yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. Code de la route bi, kuy jàng alquran xam nga lan mooy njëriñu code de la route, ndax alquran dafa am code bu ñuy jànge. Fii da nga fee war a taxaw, fii waroo fee taxaw, fii taxaw fi mën naa nekk, fii bu la neexee nga taxaw, fii jàllal waroo fee taxaw. Yooyu mi ngi ci alquran boo koy jàng. Kon mbir mi faaw ñuy dellu ci diine, faaw ñu dellu ci jikko.
Loolu fa bokk, dafa war a bokk ci yi nga xam ni dañ ko war a jàngale, war koo boole ci ponk yi nga xam ni jël nañ ko ci li ginnaaw xew-xew bi, te it mu wéy te bañu ñu bañ koo def rek ci jamono ji mu jeex. Ndax bateau la Joola jaaroon na fi, ñu toog fi ay weer, nit ñi di def la lu xaw a normal, gannaaw gi dañ koo mujj tegaat ci suuf. Alkaati ci kaw tëli bi tamit, buñ lay laaji kayit ñu di la ko laaj ngir sécurité réew mi, waaye bari na ñoo xam buñ sañoon buñ la arrêté nga manqué ay kayit ba ñu mën a jëflanteeg yow la ñuy jëflanteeg yow. Loola tamit am na ñoo xam boo leen joxee ay kayit mu mat sax dañuy mer. Kon loolu tamit faaw ñu delluwaat ci diine, muy jikko, bañ di arrêté nit ñi ci kaw dara di ko lal ci kaw leen, di nañ ko teg ci kaw bëgg jàmm am ak sécurité ci kaw tëli bi. Yooyu itam nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon ñu bañ a guddal lool, di yem foofu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.